Déroulement bi mooy li ma la wax, bi ñu constaté li ñuy ko jot a xool ci bureau de vote yëpp ak renseignement yi ñu am mu jóge feneen, te bu ñu fi jógee dañuy dem seeti ñeneen ñi, yëguguñ dara loo xamante manqué na ci wàllu administration li ñu war a def ci mbirum vote bi. Nit ñi ñi ngi génn ku su néew di génn, kon dañuy soññ nit ñi nga xamante ni seet si woon nañ leen, waxtaan ak ñoom ngir ñu xam ne lañ leen doon doyee tey mooy bisub njariñ li, tey mooy bisub mat gi ak mottali gi. Kon ñi ngi lancé appel képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci biir département de Mbacké, mais Sénégal gépp sax la ñuy wax, ngeen génn dem voté ji ci jàmm ak salaam, te bu ngeen voté jee ba noppi dem ndànk dellu seen i kër, toog ñu bokk déglu résultat yi. Képp koo xamante ni tam yaa ngi doon yëkkati sa ay ñaan ak say soññi sa njaboot mu jëm ci bis bi, ñoo ngi lay sant, mais aussi di la soññi ci ñu xam ne soññee bi nañ ci gën a insister ci biir kër yi, ñi yore njaboot gi ci biir kër yi nañu sonni njaboot gi ñu génn dem voté ji, ñiy voté si bu ñu voté ba noppi ñu dellu ci kër yi. Tey lancé appel jeunes yu góor yi ak yu jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñu bàyyi xel ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te dañoo bëgg vote bi nii mu déroulé ci jàmm ak salaam, ñu eggale ko ci jàmm ak salaam ba bu ngoonee Yàlla suñu borom mi sottal lu mu sottal, ñu xam ne loolu te mu ànd ak yar ak teggin. Loolu la réew mi soxla, mais surtout dëkk bi ñu nekk loolu la soxla, te loolu la kilifa yi yittewoo ci ñun. Kon ñi ngi lancé appel ñëpp nañu génn massivement dem voté ji, bu kenn xeeb sa benn carte pour war a voté def sa.